Yëkkati na ko jëmee ko ci parti bii di parti bu Pastef. Ne am na ñoo xamante ne dañoo nekk ci biir, nekk ay bukki yu sàngoo deru bay.
Moomoo ñan la El Malick di wax?
Xaw ma ko de.
Waaw, très bien.
Xaw ma ko de, xaw ma ko de. Mais nag xam naa ne loolu c'est une réalité. Maanaam ay nit dañuy ànd ci pouvoir, te loolu yàgg na am Sénégal, rawatina sax parti boo xam ne dafa doon xeex ci opposition, ñëw ba agsi au pouvoir. Maanaam ay nit yu dajaloo yu si nekk. Parfois dina am ñoo xam ne, comme on dit, patriotisme moom moo leen di animé. Dañuy bëgg seen réew, dañuy bëgg seen réew jaar ci yoon ba mu jaral leen ñuy def ay sacrifice. Mais man li ma mën comprendre mooy dama gëm ne nit yi doon def sacrifice ñooñu, c'est des gens yoo xamante ne nii pour sécurité wu projet bi. Parce que su ma gisee le trio, le président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye, dafay dalal sa xel. Parce que ñi nga xamante ne démb ak bërki démb ba mbir yi di metti, li muy metti metti, dañoo amoon taxawaay bu am solo ba mbir mi agsi fii. Donc ñooñu pour man jar nañoo jox confiance. Léegi nag boo xeexee ba agsi pouvoir, dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw buruxlu ci biir, ak ñoo xamante ne peut-être ci moment boo xamante ne nii ci seen communication doon nañ apporter benn soutien à Ousmane Sonko ba am ci benn xeetu crédibilité. Mais à un certain moment ñooñu dañuy nekk ci xeex bi pas pour intérêt général, mais pour seeni mbiri bopp.
Léegi loolu ñu koy xàmmee su dee ni ñoom ni Ousmane Sonko di waxee noonu la ñuy waxee. Baat ya muy utiliser ñoom it moom la ñuy utiliser. Fu Ousmane Sonko teg tànkam ñoo ngi seen wet.
Est-ce que ñu ngi
Lu parti bi laajut ña nga ca noo leen di xàmmee ba xam ni ñii kat ay la yowén li ñuy def nii gëmuñ ci leen. seen intérêt yi bopp la.
Waaw, non. Dina bëri façon nag. Te moom ni mu ko waxee, Ousmane Sonko, gëm naa ne nit la ko xamante ne nii li koy ump ci réew mi bëriwul.
Waaw, xam na ko de.
Waaw, parce que bëri na ñu muy waxtaanal, bëri na lu muy bàyyi xel, bëri na lu muy gëstu. Te loolu defe naa ñi ko jege ñoom ñoo koy gën a xam. Mooy ni parfois nit mën na am lu mu la wan, mais am na foo xam ne boo leen fa àggee di nga xam ne kii y a quelque chose. Par exemple, pour le cas des nominations, bu fekkee ne man en tant que citoyen sénégalais, je me suis battu pour réew mi tegu ci yoon, man dama gëm ne rupture dafa war a am. Waaw, may xeex pour cette rupture là ba rupture boobu am, ñu xëy kat ngay gis ay nomination. Parfois nga gis koo xam ne rek day toog xaar déggul nomination, ci saa si mu daal di montrer sa vraie nature, génn ka tàmbalee waxee neneen. Parce que naka nga mën a taxawee tagg régime bi ne kat ñu ngi teg mbir yi ci yoon, mais juste parce que am na élection législative bu am, nga doon xaar à ce que ñu investir la, investir uñ la, si saa si nga changé la nga doon wax, bëgg a bonal président Bassirou Diomaye Faye, bëgg a bonal Ousmane Sonko.
Da nga cee bëgg a ñëwaat.
Wala Nomination kan si? Koo xam la?
Man da nga cee bëgg a ñëwaat.
Koo xam la? Kan ngay wax yow?
Ah, kan?
Bëri na de.
Ah.
Bëri na de, mais loolu dafa bëri ci réew mi. Donc à chaque fois mbooloo mu ànd moom, ñëpp duñu bokk yéene. Dina am ñoo xam ne dañuy gëm mbir mi, waaye dina am ay tappalekat yu rax si biir. Te loolu ñoom ils sont censés le savoir, parce que loolu président Bassirou Diomaye Faye ba mu koy wax ca Walfadjri boobu nekkagul président de la République, bi muy wax ne am na ñenn ci biir parti APR bii ñuy wax ñoo xam ne ña nga ca biir te ñoo gën ñenn ñoo xam ne ñoo nekk ci sunu biir. Loolu rek jàpp naa ne résumé na situation bi. Léegi nag pour man foofu li fa war mooy sécuriser le projet. Nan lañ koy sécuriser? Mooy nga xool des hommes de confiance. Parce que man dama gëm ne dama dégg, defe naa discours Ngagne Demba Touré bi mu def keroog ci sunu continent ba Kër Massar, mu wax ci lu am solo. Ngagne Demba Touré dafa ne bu fekkee ne yow yaa war a rendre compte, te ma jàpp ne lu am solo la lu kilifa yi war a bàyyi xel, su fekkee ne yow yaa war a rendre compte, ñaanuñu ko Yàlla ba mu am bis bu échec amee ëllëg, yow la ñuy joxoñ baaraam ne la yow yaa échec. Waa léegi bu fekkee da ngaa nekk ci logique, waxuma bu ñu projet bu mu inclusif wala bu ñu ci yaatal sénégalais yëpp de, ñëpp am nañ ci wàll. Waaye bu fekkee ne yow loo yaatal yaatal, boo nee gars yéen ñëpp ñëw leen, ku si nekk ma dénk la ñu ànd liggéey, lu mu yaatu yaatu yaatu, bu ëllëgee yow la ñuy joxoñ baaraam ne la ah, échoué nga. Est-ce que boo waree tànn ko war a liggéey, waroo def attention ci choix bi nga xam ne nii moom ngay def? Donc pour man ces gens là bis bu ñu seetaanee ba ñu occupé xëy na yenn place yi, parce que nag mën nañu signe, mën nañu ànd ak président, sourire, dafay affaire, dem ci plateau yi, am benn taxawaay bi. Mais man gëm naa ne Ousmane Sonko ci expérience bi mu am ci opposition, donte du lu yàgg lool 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 ci ay at, Mais ci benn temps record lim ci dund ci ay trahison, ci ay nit yoo xam ne façon bu ne Ousmane Sonko bu mënee tey gis ku mel ni Barthélémy Dias, nga doon toog ak moom nii chaque jour.
Doom day.
Ngay yéeg ci kaw oto mu nekk sa wet, ngay ni partager lu nekk ci biir ak ci biti, nga xëy suba kooku nga dem ba yow ñu ne la tu es condamné à 2 ans de prison, ñu condamné la ko ci suba si. Le soir mu woote une conférence de presse pour te charger. Yow mu leer la ne man ki ma doon toogal nii, koo xamante ne man damaa dem ci parti wa moom ma imposer moom pour mu nekk candidat au détriment de mes propres militants. Ousmane Sonko bu toogee mais si biir xelam xalaat loolu, yaakaaruma war nañ ko mën a ti naxati ci wàllu
Moom yaa ubbi parenthèse boobu noonu. Jamra dégg nga leen ne ci koor gi lañ bëgg a profité pour jubale ñaari doomu ndey yi. Loolu ànd la.
Non, xam nga dafa man dama jàpp ne parfois Man dama gëm ne
Ci Mame Matar. Xanaa taay série yi dafa lu mu ci kii.
réew mi Soo demee ba amatoo loo wax wala amatoo loo def, da ngay toog nga xaar ba nga am loo wax nga wax ko. Mais am na yoo xam ne man dama jàpp ne soo koy wax nekkuñu si logique boobu quoi. Man dama
Baalu nee na baalante àq, baalu àq ci koor gi ñu jëm.
Waaw, yëfi jullit.
Nañ dem xool xale jigéen ñi saagante ci réseau yeeg ñooñu xuloo ñu jubóole leen. Ousmane Sonko n'est pas dans cette logique là. C'est-à-dire ab kilifa, xam nga ay xuloo xuloo yu ñàkk fayda yooyu noonu, ku mel ni Ousmane Sonko.
Fii xuloo amu fi de.
Nekkul ci logique boobu.
Problème amul.
Waaw, dama gëm ne loolu diversion la quoi.
Ma ne. Bëre ak ko tollool doole.
C'est ça quoi. Ay xuloo, lan mooy xuloo?
Xuloo amu fi.
Ay kilifa yoo xam ne Ousmane Sonko tal na ci boppam bi xanaa leneen lu dul naan ay xuloo woon teg nit. Et puis dafa am ay détails yoo xamante ne nii Ay xale yu ndaw quoi.
Mel ni ay xale yu jubale. Ci set.
Waaw, pour man daal réew mi, pour man y a d'autres priorités yu fi nekk. Nit nag ndeysaan dafa am ku ma dégg mu koy muy joxe exemple bi, c'est-à-dire da ngay dem ne da ngay régler ji yenn problème, alors que yow ci sa bopp yaa ngi problème yoo xam ne moom moo gën a jafee régler. Donc yaa ngi may génne sax fi ma nekkoon te moom
Déet, parenthèse laa waxoon ne tëj ko, tëj ko.
Yaa ko ubbi.
Tëj ko. Ñu dem.
Tëj ko.
Ah, diggante boobu parenthèse.
Waaw, parenthèse la.
Waaw.
Waaw.
Loolu daal wax dëgg Yàlla, pour man diversion la quoi. Léegi Ousmane Sonko, li mu dund ci politique, li mu dund ci politique, damaa jàpp ne li xale yi wax ngaaka, Ousmane mënatul nekk ngaaka ci politique.
Yaa ngi woon ci war gi ñu ko war.
Et d'ailleurs wax ji El Malick wax, Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax. Moo taxaw ne même dans notre propre parti, ci jamono boobu bi coow yooyu di am, même dans notre propre parti am na ñoo xamante ne nii mais dañuy am taxawaay boo xam ne da ngay comprendre li ñuy jouer, mais da nga leen di bàyyi ci biir. Xam nga loolu lu muy jur? Loolu mooy jur koo xam ne moom dans sa tête il se dit: Ousmane Sonko mii de, xaama def semblant ànd ak moom, bu accès au pouvoir dinañ ma dénk dara wala dinañ ma def ministre wala dinañ ma investir. Nga gis kooku, malgré ñun ci suñu gis-gis rapprochement bu muy am ak Ousmane Sonko, mais da ngay dégg nomination mais doo ko si mës a dégg, alors que
Dëgg la, am na ñoo xam ne ñu ngi xaar nomination ba tey amuñu.
Te yow si sa xel, yow boo leen xool da nga naan waa kii ni mu jegee Sonko yëpp.
Ñu ngi dund lu metti.
Fekk Sonko mu waa ji mi ngi nii ci wetam, mais moom comprendre na ne kii dafa nekk ci benn xeetu double jeu. Léegi nag loolu mën nga koo muñ, mais du yàgg. Mën nga koo muñ au début, bu ñu la waxee nga naan bon, c'est pas grave.
Sa xol moo ko dul nangu.
Voilà, mën ngaa karawaatu naan bon, le régime vraiment c'est 100 jours ya.
Yow.
Am na intellectuel yoo xam ne ñu naan vraiment le ministre
Nan la don de soi.
yaa ngi duggati.
J'aime bien le premier ministre vraiment taxawaay bi mu am Vraiment ànduma ak moom ndax poste.
Ànduma ak ñoom ndax poste.
Waaw, d'accord, ànduma ak moom ndax poste di nga ko wax au début, waaye affaire yi nag bu demee ba benn instant mu commencé xeere.
Nga naan poste a tax.
Mu commencé gàddu ay xeer, commencé wër plateau yi, chaque jour nga def ci cinq plateaux. Waaw, mais bon, loolu on comprend cette situation.
Duggati ci kële rek, Yàlla baax na.
Yaakaar bu tas.
Yaakaar gu tas la. Yaakaar gu tas la kay.
Tudduma kenn.
Waa sëñ Modou Astou.
Xarañ kay.
Ah, daana rogo.
Waaw, may ko mu daan.
Ay kay ca Pa Ousmane, may ko mu tukkee moom comme dugg na fi mu toll nii, na yeggali rek, jërëjëf.
Dugg nga fu neex, yaa ngi fu neex nii. Yaa ngi woon ci yaakaar gu tas gi.
Nga la rek Laal na la, brosse na la, mais bu laaj émission suba.
Léegi Man li ma gëm lenn la mooy ku mel ni le président Bassirou Diomaye Faye, ku mel ni El Malick Ndiaye, ku mel ni le ministre Abass Fall, ñi nga xamante ne ay militants de base parti bi lañ.
Du dëgg.
Pour man fii ak ñu ngi def benn bloc boo xam ne nii, gis nga li ñuy wax ne Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne dafay protéger le président Bassirou Diomaye Faye, ñoom noonu la ñu mën a former tey jii, mais benn bloc boo xamante ne dañuy jéem a aar projet bi ci taxawaay. Te jàpp naa ne loolu ñoom ci seen biir comprendre nañ ko et dinañ fexe ba protéger projet bi ci nit ñoo xamante ne mën nañoo dugg ci biir, waaye ñoom amuñu pression wu dina baaxam du baax. Parce que tey ki doon xeex démb ak bërki démb, moom dans sa tête mënul imaginer échec gu projet bi. Mais am na ñoo xam ne ñoom jox leen ñu liggéey, après bu baaxee bu baaxul yëpp c'est pas seen du seen problème, parce que ñoom nekkuñ ci logique boobu. Donc nañu seggaat bu baax képp koo xam ne ñu ngi ànd ak moom te bàyyi xel bu baax a baax ak li ñu digg woon Sénégal yi.
Sëñ Modou, jàppoo ni comme ni ma ko laajee Momo sànq ni kana su dee ni waxu leen kumu Ndax du saxal ci biir parti bi lu doy waar mooy jàkkaarloo boo xam ne ku ne danaan moroom ndax du yaay bukki bi.
Waaw, xam nga bépp kuréel ku mën a doon ni ko moom moo waxee. Noonu rek la demee. Mooy yonent bi ñu bokk gëm ñun ñëpp, alayhi salaatu wasalaam, bi mu defee xaswatu Tabukin bay dëpp, am na ñoo xam ne dañ ne ay.